Ministre la njëkk a seetaan mu tiim Idrissa Seck ci physique nit ak physique am ni ko Yàlla bindee, mu ni ko zombie ngay nuróol, zombie.
Ay zumbi politique Idrissa Seck nga xam ne zumbi la, kenn xamatul fu mu ne.
Moom la ñu seetaan mu tiim Madiambal Diagne, ngeen baal ma ci kàddu bi, mais ni ko fen nga ba ndand ñuul kukk këriñ.
Dégg naa ci kenn koo xam ne dafa fen a fen ba ñuul kukk.
C'est të Badara Gadiaga yëngalati na puudaru mbóot bi ak ñi nga xam dañuy jéem a défendre ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak Assane Diouf mi nga xamante ni dañ ko tëj ci wàllu saaga. Kii di Badara Gadiaga nag ni seen njiit saaga nag ku ne, kon moom moo jiite saagakat yi. Kii di Assane Diouf bu masaana saaga këram lay dem di dallu ji. Kon abonneel, like, partage, ñu digtal la Gadiaga wax te ñëwaat.
Premier ministre la njëkk a seetaan mu tiim Idrissa Seck ci physique nit ak physique am ni ko Yàlla bindee, mu ni ko zombie ngay nuróol, zombie.
Ay zumbi politique Idrissa Seck nga xam ne zumbi la, kenn xamatul fu mu ne.
Moom la ñu seetaan mu tiim Madiambal Diagne, ngeen baal ma ci kàddu bi, mais ni ko fen nga ba ndand ñuul kukk këriñ.
Dégg naa ci kenn koo xam ne dafa fen a fen ba ñuul kukk.
La peau noire nga dandale ko ak ku fen da ngay ñuul kukk. Moo fi xool Farba Ngom ni ko ab géwël nga boo xam ni riiti lañ la xamee.
Barki démb dégg ngeen ab géwélam nga xam ne riiti ak xalam lañ ko xamee woon.
Xool jigéen ni ko dangin bu AVC ngay nuróol.
Xanaa su ma demoon bay siif sax, duma dem seet lu niroog dàngin gu AVC, ma naan moom laay siif.
Mais nit boo jiitee ay nit di joxar bi wax yi, ñoom buñ saagaa du grave. Assane Diouf mi ñu tëj, bu saagawaat ba pare kër kan lay dem? Suñu kër yi lay dem wala kër Ousmane Sonko? Bu saagawaat ba pare kër Ousmane Sonko lay nekk, ñoo doon ànd. Léegi nag saaga baaxul de, mais saaga lan moo tax muy dem instruction? Saaga ñu yóbbu la instruction, mais saaga ban instruction la war a am? C'est pour te montrer que dinañ la xooññañal. Waaye kon bi say boy yi di saaga nit ñi chaque jour, ñoo la ëpp muñ, ñooñu ñoo la gën a dal. Réew mi bu ñu bëggee defar ko mu baax, dañuy yar mag ñi balaa ñoo yar gone ñi. Bu mag ñi yaruwul, gone yi duñu yaru. Bu ñu sañuloo waxante suñu dëgg, suñu dëgg suñu biir, yar du fi am, justice du fi am. Saagakat yi ñooy changé, ñu yor régime yi changé, mais du ñu mën a ñoŋal dëkk bi niñ ko bëggee.
Waaw, bu fi yowoon mu neex waaye lii rek bu fi yowoon mu
Nekk problème, nekk solution. Mënoo nekk problème bi yow nga nekk solution bi en même temps. Sénégal présentement depuis sax mi ngi bëgg a yàgg léegi, wuute xalaat la ñu nangootul. Mooy nga wax sa xalaat, Badara Gadiaga Malal wax xalaatam mu woroo, te ñu nangul ku nekk xalaatam, muy débat d'idées. Li fi am bees mooy li ma xalaat soo ko xalaatul damay dem ci réseau yi ma saaga la ay ndey. Loolu moo fi am, mais loolu dafa am ñu ko fi suuxat, ñi nekk ci régime bii bees. Le premier ministre Ousmane Sonko, man Badara Gadiaga dama jàpp ni c'est lui le parrain des insulteurs. Maanaam bàyyu ñiy saaga ci Sénégal Ousmane Sonko la. Te loolu dama ci mën a étayer ay propos, mais damay tàmbalee ci balaa saaga yi, day tàmbalee ci xaste yi ak waxin bu ñaaw bi, parce que politique débat wu xam-xam la, du débat xaste. Ousmane Sonko mii di premier ministre la njëkk a seetaan mu tiim Idrissa Seck ci physique nit ak physique am ni ko Yàlla binde, mu ni ko zombie ngay nuróol, zombie. Moom la ñu seetaan mu tiim Madiambal Diagne, ngeen baal ma ci kàddu bi, mais ni ko fen nga ba ndand ñuul kukk këriñ. La peau noire nga dandale ko ak ku fen da ngay ñuul kukk. Moo fi xool Farba Ngom ni ko ab géwël nga boo xam ni riiti lañ la xamee. Xool jigéen ni ko dangin bu AVC ngay nuróol. Mais nit boo jiitee ay nit di joxar bi wax yi, ñoom buñ saagaa du grave. Assane Diouf mi ñu tëj, bu saagawaan ba pare kër kan lay dem? Suñu kër yi lay dem wala kër Ousmane Sonko? Kan la Assane Diouf doon fréquenté? Man wala Ousmane Sonko? Sonko la doon fréquenté. Kon le parrain des insulteurs, baayu saagakat yi Sénégal, Ousmane Sonko la. Tu ne peux pas nag être le problème et la solution.
Ginnaaw bi ñu leen digtalee li nga xam ne moom la Badara Gadiaga wax, muy lu doy waar ci Assane Diouf mi nga xam ne dañ koo jàpp ci wàllum saaga, te dara waralu ko nag lu dul ñi nga xamante ni nii dañoo jàpp ni kii di Badara Gadiaga dafa nekk di Badara Gadiaga dafa nekk fi ñu toll nii di dal ci kaw Ousmane Sonko, te tekkul ni kat dafay leeral li nga xamante ne nii moom la Ousmane Sonko daan def, parce que jàpp na ni ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko lépp loo xam ne ñu ngi ko koy jiiñ rek moom moo ko defoon. Mu nekk loo xamante ne nii fi ñu toll nii réseaux sociaux yi ñu ngi koy wax bu baax a baax a baax, parce que lépp loo xam ne jàpp nañ ne saaga la, kii di Badara Gadiaga jàpp na ni ki nga xamante ne nii mooy Ousmane Sonko moom daan na ko def. Tey jii moom moo daan jiital ki nga xam mooy Ousmane Sonko, daan ko dalal, ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko daan dalal ki nga xam mooy Assane Diouf. Tey jii lépp lu mu daan def mu ci ànd ak moom, mu nekkoon jiitam, ñuy ànd muy dem ba këram. Tey jii kooku la jàpp tëj ko ci wàllu saaga. Kon muy wax ni nag tey jii wàllu saaga moom kenn mënu cee tëj kenn ci kanamu Ousmane Sonko. Tamit di wax ni ki nga xam ne saaga na Bassirou Diomaye Faye muy Azoura Fall mi nga xamante ne nii saaga na Ousmane Sonko, ñu bàyyi ko muy tourner nu mu ko neexee. Kii di Badara Gadiaga wax ni ki nga xamante ne nii mooy Ousmane Sonko ñu saaga ko moom ñu jàpp ki nga xam ne mooy Assane Diouf tëj ko, nekkul loo xam ne dëgg la di yoon. Ki nga xam ne daal mooy Badara Gadiaga yëngalati na puudar bi, te nga xam naa ni waa Pastef ñi faaw ñu tëll fi ñu toll nii nag bëggatee rey nit ñi ak wax ju bëri, parce que tellement xam naa ne moom Badara Gadiaga dina doyal ay saaga ci semaine bi, ndax moom heure bu génnee puudaru mbóot la da leen koy suy bañ xam, ndax ki nga xam moo di Badara Gadiaga kenn ku ne xam na ni moom dafa xam fii metti mu koy laal, ku dund li nga xam ne mooy politique gu Sénégal la, parce que Ousmane Sonko nag li mu fi wax dafa bëri, neexuta miimal, nekk na koo xamante ne li mu wax ci réew mi moo bëree bëri ba nga xamante ne ni kenn mënu koo miimal. Mu nekk nag loo xamante ne ni fi ñu toll nii réseaux sociaux yi faaw mu jógaat. Kii di Assane Diouf yëngal na li nga xam, kii di Badara Gadiaga yëngalati na li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi, ginnaaw bi nga xamee ni kii di Assane Diouf jàpp nañ ko tëj ko ci kaso bi. Boobu ba léegi kenn xamul lan moo tax ñu tëj ko lu dul ay saaga li mu wax ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko tidd fi ay nit wax leen loo xamante ne ni jar na tëj kaso, te kenn tëju ko ci woon kaso, ku ne mu traité la loo xamante ne ni lu ñaaw la. Tey ji kooku moo tax ñuy tëj ay nit ngir saaga. Sénégal yi nag ku waxul dëgg ku nekk wax ay fan. Moo tax fi ñu toll nii kii di Badara Gadiaga nekk koo xamante ne ni fi ñu toll nii moom yëngal na li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi instant yi, ndax res Badara Gadiaga nekk na nit koo xamante ne nii moom du may dara ki nga xamante ne nii mooy président Ousmane Sonko mi nga xamante ne nii dafa nekk fii ku wax ci moom ñu jàpp la tëj, te kan moom lu ne wax na ko fi nit, lu ne wax na ko fi nit, te kenn du weddi loolu. Badara Gadiaga ñëwoon ñun ci loolu lépp. Kon Badara Gadiaga nii xam naa moom waa ñi nga xam ne ñoo ne ci pouvoir bi moom instant yi moom dinañ ko jàpp bu baax a baax a baax, ndax moom moo nekk ki nga xamante ne nii instant bi moom mooy yëngal lii nga xamante ne nii mooy réseaux sociaux yi, ndax nekk na koo xamante ne ni à chaque fois day dal ci kaw état bi bu baax a baax a baax. Mu nekk nag loo xamante ne nii Sénégalais yu bëri fi ñu toll nii dañuy bàyyi xel ki nga xam ne mooy Badara Gadiaga, te tey jii ñoom ñëpp génnati nañ puudaru mbóot bi suyati nañ ko, ñoom ñëpp dinañ tëb dinañ waxati lu leen neex, mais du tee Badara Gadiaga di continuer di wax li nga xam ne moom la bëgg a wax. Kon di leen wax bu leen fàttee abonné, di like vidéo yi, di ko partager, di leen wax ni fii la lépp di leeree seen bi di CS Buzz.